Pape, dañoo déggoon Ousmane Sonko am kàddu gu mu waxoon que ne dossier bi seen dossier la, lijjanti leen ko seen bopp. Te situation bi nga xam ne ni mu wëlbatikoo waatee, ñoom seen biir ñoom ñooy gën di justifié wu di wax que ne waxuma woon lii, lii laa wax. Day mel ni on dirait que ne CPI mi ngi def effet bu baax a baax ci réew mi, parce que jamono ji mënuñoo wax benn kàddu te tudduñu li nga xam moom mooy CPI. Mi ngi def effet bu baax a baax a baax. Dafa mel ni soir jox na dëgg Ousmane Sonko.
Waaw, Ousmane Sonko moom, dama ci am bànneex sax di ci wax. Parce que dama seq ak moom. Yoruma carte parti. Mais raison réelle yi nga xam ne nii moo tax suñu diggante bopp dem fii dafa nekk yoo xam ne très sensible la. Cër ba mu ma jox ba ñuy woowante goro, du ne man maa ko may sama doom wala kii yooyu. Dafa may sama doom benn xaritam. Dégg nga? Te kooku toppatoo sama doom loo xamee ni franchement, en toute sincérité, boobu ba léegi maa ngi sant Yàlla. Di ko gërëm nag. Di ko ñaanal Yàlla. Ndax teraanga bu ne def na ko fi.
Dëgg la.
Mais loolu mun naa ne grâce à Dieu. Kon su ma tawatee mu ñëw seet si ma fii, c'est normal.
Dëgg la.
Bu ko Macky Sall defoon tey, billahi wallahi taala mu tudd ko.
Loolu am na.
Mais nag Macky defu ko, leneen la ma def. Loolu moo indi divergence bi.
Macky lan la def?
Xam na, moom xam na.
Macky lan la def?
Wax naa leen ko fii benn bés.
Boo ñu ko
Jox ma rendez-vous. Dama dinaa def lii. Te gisuma ko ba léegi. Loolu demul ci xaalis. Man mii maa am benn projet boo xam ne man ak sama jigéen vraiment ñoo nekkoon ci projet bi sax la taxaw ñu kii ko partenaires yi ñu am jéem nañ ko fi dugal. Dañ ko jot ñun di ko maye. Buñ ko kii pour nit ñi mën koo xam, testé ko. Testé ba taxaw. Léegi man may fexe pour rapprocher ko, pour wax ko loolu, pour Sénégal am loolu fii.
Dëgg la.
Mu war a indi ay milliards. Ñu ci toog ñu ngi lekk seeni milliards. Doo leen dégg mu ñu ne mbuu wala mbaax. Dañuy bañ a tudd quoi.
Dëgg la.
Mais Yàlla xam ne ni.
Kon seen divergence fa la jógee au fait.
Fa la jógee. Ma njëkk ko wax ne ko man daal bu doon sama sago ñu am jotaay. Boobu dama bëggoon ànd ak sama sœur boobu la ñu ñëw mu wax ko, parce que moom elle a la technique. Mais li Yàlla xam doy na.
Dëgg la.
Mu ne ma su ma demee tukki ba ñëw danaa la woo. Woo kenn ne ko jël leen numéro, après ñu woo ko. Woowuñ ma. Yàlla nattu ko mu tombeek jamono joo xam ne nii soriwuñu woon Korité. Ah, ñu gisante foofu. Le simple fait que mu ngi ko fàttali ko mooy naka laa ko nuyu ba di ko baalu àq, parce que c'est normal que mu baalu ko àq.
Dëgg la.
Bon, citoyen sénégalais la comme man ni ma nekkee citoyen sénégalais. Te bu ñu jëmee ci loolu diine l'islam de citoyenneté la ñu indi teg.
Dëgg la.
Mu ànd ak suñu diine. Donc dama ko ne jëbb loxo rek na ko baal ma àq, déggul sax baal ma àq, mais tellement qui se rappelle de ça. Dama comment gaañu woowaguñ na ba léegi, ma ne ko non non, excellence. Mu ne xaaral, daal di gëstu gis keneen ne ko kaay. Jël leen numéro, il me refait la même chose, jël leen numéro. Soo leen jëlee numéro après, dinañ ko woo.
Dégg nga ba léegi.
2 mois et demi, tabaski ñëw tegu ci. Il me refait encore la même chose. Muy ñetti yoon. Donc ma xaarat ba at ma ci dellu si, donc il avait le temps. Munoo toog atum lëm amoo ci jot. Alors ma ñëwaat encore, Korité ñëw, il me redit la même chose. 2 mois et demi, tabaski ñëw, il me refait la même chose. Ma waat wàcc ni kii dootuma dajeek moom.
Ah, espérons bien que ne bu amee kenn koo xam ne dégg na li nga wax peut-être. Voilà.
Non, wutuma loolu.
Dëgg la, je sais, je sais, xam naa.
Bañ sax wax ji.
Xam naa.
Fi mu ne nii, béy wees na mbuus, parce que man damay jàpp benn yoon.
Dëgg la.
Mais su ma xasee ba baax, dara mënatul tax ma dellu si waat.
Ok, seen divergence fa la jógee.
Waaw.
Voilà.
Maa koy cependant.
Animosité doxul suñu diggante.
Dëgg la.
Parce que xam naa ni nit la, day fàtte.
Voilà.
Ndax dossier yi muy yore dëgg Sénégal rek Waaw kay, mun na loolu.
dafay kii ci boppam.
Mais ñi muy wax par exemple na ngeen jël téléphone am woo ko. Ñooñu kay laa sikk ma ni bon ñii donc xëy na peut-être man am na lu ma leen def ba nga xam ni dañ ma boolewul ci ñi bokk si biir Sénégal. Parce que sañ naa nag wutal Sénégal loo xam ne di dugal ay milliards.
Voilà.
Te ñoom ñooñu sax mënoon nañ ci seddu, xëy na am nañ ay bokk yoo xam ne buñ ko fi defee ñoom it dinañ ci jël. Mbir la woon boo xam ne nii Sénégal yépp la concerné. Mënu leen toog fii bay jëflanteeg sax dëkk yi ñi nga xam ne ñoo ñu wër. Te koppar yu bari lay dugal.
Dëgg la.
Billahi wallahi talaahi. Man bu am Sénégal dama ko gën.
Loolu am na, loolu leer na nañ.
Donc page boobu tourné naa ko sax.
Dëgg la.
Bëgguma ci sax dellu si.
Voilà.